Te ak contentement la ñuy am di leen dellu si waat ci beneen édition émission bi nga xam ne mooy invité de la rédaction. Ci loolee sax tey ñu war ci ànd ak ki nga xam ne lépp lu ñoŋal wàllum environnement ci la yëngu, muy Samba Ba. Moom moomee sax mooy président bu association bi nga xam ne moom la ñuy woowee Kaay Liggéey Kaolack. Samba Ba, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum, di am mbégte ak contentement ci invitation bi ñu leen invité fii ci rajo bi, ci télé bi. Di am mbégte vraiment, suñu programme yàgg nañ leen gis ngeen ñëw di ko couvrir, te vraiment loolu am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, man maa nekk ci bopp association bi ñuy wax Kaay Liggéey Kaolack, nekk en même temps aussi le point focal du réseau éco-citoyen du Sénégal, dirigé par Kama. Maa ngi nuyu à tous les membres, di nuyu aussi association bi may bokk ak liggéey bi, di nuyu waa abattoir Ndangaan, Jaleñ, Kasnack, Casaville, Darou Salam, Ndangaan, di nuyu ñëpp, di am mbégte ak contentement ci invitation.
Ñu gis ni seen association bi, bu mu juddoo ak léegi mu ngi xaw a yàgg, ay su ma juumul daaw rek féete ngeen seen 4 ans.
Dëgg la, daaw fekk nañ suñu 4 ans fële ci abattoir. Xam nga la jëm ci association bi, nekk na association boo xam ne, comme ni ko waxee léegi, lu ko tax a jóg moom mooy alam bi, xool jafe-jafe alam bi ak aussi ban contribution lañ ci mën a def. Suñu activité mu ngi reposer sur la participation à l'effort de développement communautaire et pousser également tous les jeunes à s'occuper de leur environnement et faire aussi de ce dernier une préoccupation majeure. Loolu moo tax suñu temps yi passé ñu invité leen, ngeen ñëw, ñu doon def li nga xam ne nii moom mooy suñu fête, suñu 4 ans yi nga xam ne nii association bi existe na ko au niveau des abattoirs. Mu doon association boo xam ne nii li ko tax a jóg, comme ni ma ko waxee léegi rek, mooy lépp li nga xam ne mooy jafe-jafe alam bi, ñu xool ban contribution lañ ci mën a def fële ci abattoir ak li ko wër, ak aussi lan mooy jafe-jafe yi, xool lan lañ ci mën a def pour mu saafara. Boobaak léegi nag, alhamdulilah, def nañ bilan boo xam ne bilan bu positif la. Nit ñi aussi apprécier nañ ko ci biir réew mi ak bitim réew. Fu nekk la ñuy wooyee, di ñu encouragé, di ñu ñaanal, di ci contribuer, rawatina li nga xam ne les Sénégalais de la diaspora, ku ci mel ne Mamadou Mbengue, ñoom Tafa Figo, vraiment ñu ngi ciy jàpp pour affaire bi avancer. Te boobaak léegi gis nañ ci vraiment nit ñi gis nañ ci seen njëriñ.
Mu mel ni vous luttez contre la dégradation de l'environnement. Ci daaw rek def ngeen seen bilan, ndax mën nga ñëw dellu seen ci bilan bu 4 ans yi bu ngeen juddoo ba?
Waaw, depuis boo xoolee depuis 2018, association bi ñu ko teg juste que pour contribuer, comme ni ko waxee léegi, ci protection environnement bi. Ci bilan bi nag, boo xoolee bëri na. Boo xoolee li nga xam ne mooy nekk les rivages du bras de mer, dañ leen ko nettoyer, quartier yi nga xam ne inondé nañ ko, ak kër yi nga xam ne nii tey.
Xam naa rivage du bras de mer bi sax dinañ ci gën a yaatal boo noppee.
Effectivement, daanuñ ci dem di nettoyer. Ak kër yi nga xam ne ndox mi da ko doon nangu, dañ koy dugg foofu noonu, jënd ndox mi, sëkk ko, ak mbedd yi nga xam ne tamit nit ñi amul fuñ jaar, moo xam borom oto yi wala borom pousse-pousse yi ak borom charrette yi. Foofu daal lañ gën a concentré suñu bilan, ak surtout li nga xam ne moom mooy l'insalubrité, mooy mbalit mi, di nettoyer li nga xam ne moom mooy quartier bi ak li ko wër, di nettoyer li nga xam ne nii mooy li nga xam ne mooy bras de mer. Wax naa ko léegi léegi, mooy suñu jafe-jafe. Te boo ne Kaolack na mbalit, boo ne mbalit xam ne mbalit kenn mënut a dëkk ak moom. Bi association bi ñëwee sur place, dañoo gis abattoir dafa am jafe-jafe ci wàllu insalubrité. Léegi sax tànn na tuuti parce que oto bi mu ngi dugg di ramasser li nga xam ne mooy mbalit mi, mais ci kaw tali bi lay yem. Mais tey am nañ effort boo xam ne ñu ngi koy def, di ànd ak li nga xam ne mooy waa association bi, di aussi sensibiliser li nga xam ne ménage, di leen wax lan mooy njëriñu environnement, pour ñu xam mbalit mi duñ ko sànni ci côté géej gi, parce que bu ñu ko sànni day ngelawaat dugg ci quartier bi, te loolu dafay mel ni répétition boo ko defee tamit ak nettoyage bi mën a continuer. Association bi daal, bilan bu jot jot loolu la tiré. Organiser nañ ci ay forum. Forum bi def nañ ci thème yi nga xam ne moom mooy engagement citoyen, la responsabilité citoyenne et aussi la mobilisation citoyenne. Loolu dafay permettre ñu mën a sensibiliser la population, di leen wax lan mooy njëriñu environnement. Def nañ aussi des vidéos de prospection pour mieux mettre en lumière nos réalisations, en même temps aussi de sensibiliser la population sur l'importance de vivre dans un environnement sain, dans un environnement propre, aussi impliquer li nga xam ne nii mooy le groupement de femmes, y compris les associations, en même temps aussi les enfants, parce que xale yi ci âge bi nga leen di jël xam leen lan mooy njëriñu environnement, parce que man damay organiser des cours yoo xam ne mooy l'éducation environnementale. Loolu day permettre xale bi nga tàggat ko, wax ko lan mooy njëriñu alam gi, lan mooy jafe-jafe alam gi, moom aussi mu mën ci am li nga xam ne nii moom mooy benn coup d'œil nga xam ne ëllëg bu màggee dina ko mën a taxaw ba jafe-jafe environnement, bu ñu ko tuddee Kaolack, tudd ko abattoir, dina am njëriñ, te depuis nit population bi dinañ engagé wu. Loolu moo tax moo ñu teewoon association bi, ànd cee xale yi, ànd cee mag ñi, surtout suñu parents yi, ñu ciy conseillé, indi ko, ñëpp apprécier ko, ñuy def li nga xam ne nii mooy activité li jëm ci environnement bi. Loolu moo taxoon ñu def suñu bilan pour wax population bi. Lancé woon nañ leen tamit benn campagne boo xam ne mooy campagne de reboisement ci peltoforme yi, mooy arbre yoo xam ne dina adopté li nga xam ne ni moom mooy salinisation. Parce que xam na abattoir zone de salinisation, mais aussi bu ñu defee étude bi, xam nañ am na garab yoo xam ne bu ñu ko fi indee dina sax, lu ci mel ni peltoforme. Ren sax commencé nañu reboisement bi. Ànd ceeg tamit benn association bu tudd Ànd Defar Abattoir ak le réseau éco-citoyen, parce que man maay seen point focal au niveau des abattoirs Ndangaan.
Boo xoolee, dañu naan Kaolack, l'environnement à Kaolack se porte mal la, waxuñ l'environnement abattoir Ndangaan. Ndax liggéey bi day yem ci abattoir Ndangaan rek wala day wër Kaolack yëpp?
Ñun suñu liggéey bi, boo xoolee, yemul ci abattoir, parce que ba Kanda ba Jalek dañ fay dem. Aussi ñun am nañ aussi ay points yoo xam ne tamit ñi nga xam ne ñu ngi fa dëkk dañuy waxtaan ak ñun fu inondé, am nañ machine pompe boo xam ne dañ fay dem jàppale leen, parce que boo xoolee kaay liggéey Kaolack lañ wax, te boo ne kaay liggéey Kaolack doo yem kese abattoir, parce que dafa am li ko wër, comme li ko mel ni Ndangaan, Daaru Salaam daf ko wër. Te lépp li ngay def pour élargir la base de l'association, ñu ngi koy def juste pour impliquer tout le monde, ñu mën a lutter li nga xam ne nii mooy contre l'inondation, en même temps aussi sensibiliser population bi sur l'importance d'un environnement. Et je pense que bu ñu ko defee rek, Kaolack dina changer et ñëpp dinañu engagé wu pour xam ne environnement Kaolack du benn quartier kese, mais quartier bi ci war a mën a impliqué pour mun a avancer.
Comme ni nga ko waxee, des fois ngeen dugg ci ñi nga xam ne seen kër dafa taa ak yenn mbedd yi, jox leen ay moto pompe ak yu nu mel. Loolu ku ko dégg xam ne lii dafay laaj benn moyen, ndax daa am ñu nekk seen ginnaaw wala seen doole bopp ngeen di demee?
Non, association bi, boo xoolee, duñ jox sax ay moto pompe. Ñun benn moto pompe lañu am, mais tey bu ñu xoolee ne kër gi tey vraiment am na jafe-jafe ndox wala mbedd mi am na jafe-jafe ndox, dañuy koy dem évacuer. Calendrier lañ am, feuille de route lañ am pour mën a dalal ci beneen quartier pour def ko wala jàllal ci benn endroit boo xam ne nii tey am na ndox, ñu mën ko dindi. Mais association bi amul benn politicien boo xam ne mu ngi ci ginnaaw. Ñun on procède par des cotisations tey à travers aussi les cartes membres yi nga xam ne ñu ngi koy jaay, kenn ku nekk ci parti bi. Ci loolu moo ñu permettre ñu mën a def suñu activité, mais benn politicien nekk suñu ginnaaw.
Lan moo waral lu ni mel? Vous êtes une association apolitique wala yéen yéenay daw rek?
Non, du question loolu sax. Xam nga tey ñun dañoo taxawee comme ay acteurs de développement et je pense que tey te politiciens yi, ñu dàqul benn politicien, mais tey ku ñëw ngir liggéey tax a jóg, ngir jàppale association yi, jàppale li nga xam ne mooy mouvement yi, danañ taxaw liggéey ci cadre développement. Mais quant à tey taxaw tey nga indi say car pour muy dugg ci dem di dem ko ñëw, loolu moom vraiment day nekkul loo xam ne tamit teg nañ ko. Mais li ñu teg mooy li nga xam ne nii tey ñëw ko tey mun ñu ko jàppale li jëm ci wàllu association bi. Vraiment loolu ay acteurs de développement lañ gën a taxawee, comme aussi vraiment engagé wu carrément ci côté politique, parce que association bi ñu koy teg dañu naan nan la ñu mën a def aussi ba ñoŋal li nga xam ne moom mooy environnement bi, sàmm li nga xam ne mooy suñu environnement ak li ko wër, moo taxoon jóg association, mais pas purement politiquement taxu ko jóg.
Ok, ngeen nettoyé woon rivage yu mer yi, mer bi nga xam ni bras de mer sax laay wax, parce que ñun Kaolack bras de mer la ñu am. Ndax liggéey boobu ngeen xam ne def ngeen ko daaw, mu nekk loo xam ne ñu ëpp ci askan wi rafetlu nañu ko, ndax pare ngeen temb pour defaat lu ni mel?
Effectivement, comme li ma wax rek, affaire bi moom continuité la. Parce que ñun bu ñuy teg association bi, dañ ko teg na juste pour contribuer à la protection de l'environnement et de promouvoir également des activités relatives au développement durable. Et je pense que tey ambition bi ñu amoon ba teg ko tey moom la ñu am mu continuer. Boo xoolee sax ñu ngi koy waajal incha Allah, mais dañu bëgg a bàyyi ba fii ak ndox mi wàññeeku, ñu mën a demaat ci rivage du bras de mer bi, nettoyer ko. Ñi fa dëkkee ñu dugg fa, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom, ne leen mbalit bi nag du ne dañ nettoyer ba pare ngeen jëlaat ko tuur ko ci rivage bi. Dañoo bëgg mu am continuité. Yéen aussi ngeen am lu ngeen di jàppale ba ñu jël mbalit bi ñu ko fa sànni. Te yooyu ay programme la aussi ñu ngi koy teg ci kanam. Juste dañuy xaar ndox mi wàññeeku rek ñu mën a engagé wu ci loolu noonu. Te en même temps aussi ñu ngi waajal ay forum yoo xam ne tamit ci côté environnement la, mais instant yi comme que ci nawet lañ nekk, activité bi nga xam ne moo gën a taxaw mooy reboisement, ci lañ gën a kale suñu activité.
Ci reboisement yooyu sax lay ñëw, parce que ñu ngi seetlu ni ak ndey ji réew bokk moomeel bu yees bi di Serigne Mboup, ñu ngi gis muy def ay reboisement yu bëri bëri. Naka noonu it ci à travers Promovilles bi ñu ngi gis Kaolack commencé tuuti par tuuti di changer xar kanam. Loolu war na mën a nekk mbégte ci yéen gannaaw ba yéen a ngi dox ci lu ñoŋal environnement bi fii ci diwaanu Kaolack.
Effectivement, loolu dañ ciy am contentement trop, parce que maire bi aussi dafa am li nga xam ne nii tey moo ko taxaw a jóg, mooy nan la mën a def aussi ba changer li nga xam ne mooy xar-xarum kanam ci côté environnement. Te bu ñu gisee tey mu ñëw aussi indi activité yu mel noonu, dañ ci am mbégte, am ci contentement tamit, te tamit accompagner ko ci. Parce que tey dama koy wax tamit, ñoom it aussi war nañu mën a dooleel li nga xam ne moom mooy association yi nekk ci quartier yi, parce que tamit ñoom li ñuy def tamit association yi aussi loolu moo leen tax a jóg. Kon donc loolu tamit ñu ngi leen ciy wax tamit ñu bàyyi ci xel, jàppale association yi. Bu ko defee yaakaar naa ne impliqué ci toutes les associations, parce que loolu bu ñu ko defee environnement Kaolack dina changer te dina avancer. Loolu aussi mbégte la ci am contentement di ko wax mu gën ko continuer rek, parce que ku ne Kaolack xam ne dafa manqué garab, te garab fu mu manqué rek problème dafa am. Te loolu aussi man dama ñëw ànd ci le réseau éco-citoyen du Sénégal. Te boo xoolee tey lu jëm rue abattoir yëpp commencé nañ ko reboiser, te ñu ngi samedi ak dimanche ñu ngi préparé Ndangaan, di préparé li nga xam ne tamit mooy abattoir pour mën ko reboiser, ndax jafe-jafe àll bi tamit garab yi am na ci importance, te ku ne garab xam ne dafa soxla humidité, mooy chaleur ak li nga xam ne mooy ndox. Te loolu aussi ñu ngi koy def di jàppale li nga xam ne nii moom mooy ki ci am gabion rek, comme ni ñu koy faral di waxee, am gabion de protection, ñun dinañ la indil arbre, jëmbatal la ko. Li ci des mooy suivi bi, mooy day ko arrosé suba ak ngoon. Et je pense que bu ñu ko defee fii ak 2 ans ou 3 ans, Kaolack dina mën a am ay garab, te aussi dana mën a wàññi li nga xam ne moom mooy chaleur bi.
Comme ni nga ko waxee, yemu leen abattoir Ndangaan, yéen a ngi ci yeneen région yu Kaolack yi. Et tamit gis nañ ngeen nekk ay jeunes yu actifs au service du développement local. Ci loolu lay jaar laaj la lan moo ndax am ngeen yeneen éléments yu nekk ci yeneen quartiers yi comme ni ngeen ko amee biir Ndangaan ba samp.
Effectivement, ñu ngi koy commencé di ko yaatal. Boo xoolee fële ci Ocass, maa ngi fa am sama benn professeur ñu koy wax monsieur Sarr, maa ngi koy nuyu, di nuyu la famille Sarr. Vraiment mu bokk aussi suñuy conseil di ñuy xelal li jëm ci côté alam bi. Te foofu incha Allah rabbi bëgg nañ fa def suñu base tamit, di ko yaatal si yeneen quartier yi comme Jalañ, am nañ fa ku ci mel ne Fallou, fële di Kanda am nañ fa ku mel ne Lamine. Te je pense que loolu la ñuy def pour mën a yaatal li nga xam ne base bi. Di wax autorités yi, surtout le ministre de l'environnement et du développement durable. Et je pense que ñun ay jeunes lañu. Te et puis moom it war na mën a jàppale jeunes yi nga xam ne tey ñu ngi ci alam bi di ko sàmm. Te li ko dénk mooy dafa jëm ci li nga xam ne environnement et développement durable, te ñun ci lañu yëngu. Te Yàlla dafa def man bi ma paree, bi ma jàngee ba ñëw aussi, dama ci côté environnement aussi moom laa jàng. Te tamit li ma kii rek moom laa ñëw aussi indi ko sama quartier. Ànd ceeg aussi sama waa quartier, ñu ma ciy jàppale bu baax a baax a baax. Kon aussi fu ma toog dinaa leen gërëm. Wax na leen vraiment aussi ñu gën ma jàppale, xam ne tey lépp li nga xam ne ñun am nañ ko ay projet, abattoir lañ ko indi, Kaolack lañ ko indi. Parce que Kaolack fi lañ dëkk, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Xëy na aussi jàngee wuñ fi, mais tamit lépp lu ñu am aussi yéene nañ ko suñu dëkk, di wax ñu jàppale ñu. Ki ci mel le ministre de l'environnement ak aussi maire bi tamit bu dugal ci loxo association yi nekk Kaolack yëpp, dañ leen recensé, impliqué leen ci li nga xam ne mooy dans la lutte contre l'insalubrité, impliqué leen aussi ci protection environnement bi. Et je pense que bu ñu ko defee 2 ans ou 3 ans, Kaolack dina changé xar kanam.
Sa relation ak association yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum environnement fii ci diwaanu Kaolack ak autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngu ci wàllum environnement, naka la demee?
Waaw, am nañu relation bu baax, bu normal, surtout ci côté association yi ñoom laa gën a am ak relation comme côté politicien yi. Parce que parfois dañuy am na tey sama kër boo fa duggee tey am na diplôme yu bëri yoo xam ne ni attestation de participation ak aussi créer association moom lañ ma ko jox. Juste que loolu dañ koy def pour permettre jeunesse bi ñu xam ne aussi maire bi nekkul kese moo war a mën a doxal dëkk bi. Municipalité bi kese nekkul moo war a mën a doxal dëkk bi, mais aussi population bi, surtout association yi am nañ ci aussi part de responsabilité. Ñu ngi commencé di monter ay association yu bëri te tamit di waxtaan ak ñoom. Ku ci mel ni AJPERDAF barki Demba Diarra dañ ma vraiment daf ma benn sargal boo xam ne nii tey daf ma xaw a sax bett. Juste que ñu leen waxtaan ak ñoom aussi di leen impliqué ci association bi, ci li nga xam ne moom mooy environnement bi. Ñoom it ñu nekk jeunes yoo xam ne jeunes yu dynamique la, te aussi bàyyi ñu ak ñeneen ak ñeneen. Bëri na aussi relation yëpp ci côté association yi daal laa mën a amee ci côté politique bi.
Ok, ndax mu mel ni suñu sukkandikoo ci yile kàddu, des na daal sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi fii ci diwaanu Kaolack?
Waaw, des na. Yàlla def na aussi am na ñu ma ci am, ku ci mel ne Ndeye Lobé Lam, adjoint au maire, kooku am nañu relation bu baax a baax moom, maa ngi koy nuyu au passage, suma tata la, suma lépp la. Le maire aussi dañuy waxtaan parfois ci côté environnement, ñu xool li nga xam ne nii aussi xam nañ ko ci, ñu jëm ko ci dugal ci maire bi, parce que aussi quoi qu'on puisse dire, fal nañ ko aussi, mais dañ ko war a accompagner aussi, jàppale ko, parce que bu amee résultat, Kaolack moo am résultat. Te yaakaar naa képp kuy jeune di aspirer li nga xam ne mooy développement, bëgg àll bi, yaakaar naa war nga ko mën a jàppale pour mën a def bilan bu positif.
Tey boo amoon message booy lancé à l'endroit des jeunes, vu que seen association bi li ci ëpp ay jeunes lañu, te ñu seetlu ni côté sensibilisation jeunes yi ñoo ko war a gën a mën a def sax, ndaxte li ci ëpp ñoom ñooy dem terrain, ñooy naan, ñooy sànni ci mbedd mi, ñeneen ñi garab yi bu ñu liggéey di am ñoom ñooy def lépp. Tey ndax yooyu les jeunes ñu ngi dox ci wàllum sensibilisation, parce que on dit souvent que ni nettoyer baax na gaa, mais ñàkk tilimal moo ko gën.
Effectivement, foofu dama ciy taxaw tuuti rek di wax la jeunesse que la responsabilité qui incombe tout jeune dans la gouvernance de son pays passe d'abord par son développement personnel et sociétal. Et jeune bi war na mën a xam aussi moom am na benn taxawaay bu mu war a taxawee ci côté alam bi. Mun na bañ a nekk alam bi, mais surtout li nga xam ne ci côté alam bi, comme ni ko waxee léegi, nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est encore mieux. Et je pense que tey kenn ku nekk, chaque personne a sa part de responsabilité dans cette situation. Parce que si on jette n'importe comment, si on verse de l'eau dans la rue, mais on ne contribue certainement pas à assainir notre espace vital. Te pour ñu assainir suñu espace vital, surtout la jeunesse, dañ ci am benn part de responsabilité. Part de responsabilité bi bu ci jiitu mooy di sensibiliser ñi nga xam ne moom nga dëkk, ñoom nga dëkkal, di wax ak ménage yi, ñu bañ di jël mbalit mi di ko sànni ci biti, bañ di jël ndox yi di ko tuur ci li nga xam ne ni moom mooy mbedd mi. Je pense que loolu jeunesse bu nekk bu ko porté def ko combat, bu yàggee aussi environnement bi dina normal. Mais aussi di leen ñaax tamit na leen Kaolack pour mu changer, nekkul mairie bi kese moom moo ko mën a defar. Nekkul mairie bi kese wala UGC ñoom ñoo mën a tax Kaolack changer. La jeunesse aussi am nañ ci part de responsabilité, aussi ASC yi am nañ ci part de responsabilité, aussi li nga xam ne mooy groupement de femmes yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Et ci biir loolu tamit kenn ku nekk war na mën a xool nan la ci mën a taxawee mu baax.
Ndax bu baaxee ñëpp la baaxal, su yàqu aussi ñëpp la yàqul. Te buñ ne Kaolack baaxul, kenn ku nekk am na part de responsabilité. Di wax la jeunesse nañ gën a góorgóorlu, xam ne alam yi pour mu baax ñun ñoo ko war a mën a defar, autorité aussi jàpp ci pour mu baax.
Environnement bi pour mu baax, ñun suñu jëmmu bopp ñoo ko war a defal, ndaxte kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité, ndaxte yow mi jël sa mbalit wala dara nga sànni ko ci canalisation bi, ndox boobu bu kalee li nga xam ne ci canal bi foofee boom bu fa cangee, yow yaa rey sa bopp, ndax bu paree ci sa kër lay duggaat. Amoon nañ mbégte ak contentement dalal la ci bile émission. Kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, di leen gërëm, di am mbégte ak contentement ci invitation bi ngeen ma invité, di leen ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam ci seen bi, Yàlla na ko suñu borom def mu kawe seen jot. Di nuyu aussi association Ànd Defar Abattoir bi ma ànd ci reboisement bi, ñoom aussi ñu doon mu doon association bu am engagement. Di nuyu seen président bi Modou Ndiaye. Te vraiment fépp fu ñu ngi koy dugg pour xool na lañ mën a def ba reboiser abattoir. Ñu ngi ci ànd aussi rek le réseau éco-citoyen du Sénégal, ma doon seen point focal foofu noonu. Aussi monsieur Kama, di nuyu monsieur Kama ak l'ensemble des membres du réseau éco-citoyen du Sénégal. Di leen wax ne vraiment kontaan nañ trop ci ànd bi, te ñun suñu engagement mooy dañ gën a taxaw sensibiliser li nga xam ne mooy ménage yi, sensibiliser population bi, wax leen aussi garab yi ñu jëmbat ba pare dañ leen di ñaan ñu toppatoo ko, di ko arrosé suba ak ngoon, et yaakaar naa ne bu ñu ko defee changement dina am. Nuyu aussi sama waa koñ, di nuyu association bi muy jiite muy association Kaay Liggéey Kaolack, di leen wax ñu gën a jàpp rek, xëy na tamit yombul, mais incha Allah rabbi lépp dina baax. Merci beaucoup, kontaan naa trop ci invitation bi.
Ñu ngi koy jaajëfal moom tamit, mu nekkoon Samba Ba di président bi nga xam ne moo jiite association Kaay Liggéey Kaolack, di yëngu ci wàllum naka la ñuy def ba ñoŋal li di environnement fii ci diwaanu Kaolack, di nekk ab mbir moo xam ne dafay xaw a sooxe lool, ndax ku wax Kaolack gis mbalit mi ak lu ni mel, donte ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Tey Samba Ba mooy ki nga xam ne moom lañ dalaloon ci suñu plateau. Dégg ngeen waxtaan bi, mbokki internet yu Kaolack Info TV, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission bu invité de la rédaction.